Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bi, xam naa ñu bëri dinañu wax ne lan moo tax ma ciy tontu. Mooy kii nii nga xamante ni Mbàkke Mbàkke la doon jàng alxuraan, mu juum ci, nit ñi di ko partager Facebook, fu nekk mu ko fay gis. Man nag dama ko doon romb rek di dem, jàpp ne tamit doomu aadama bu nekk day juum. Juum ci alxuraan moom nekkul loo xamante ni lu garaaw la comme nit ñi niñ ko foogee. Waaw, ndax doomu aadama bu nekk day juum, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: kullu bnu aadama xatta wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Waaw, doomu aadama yëppay juum, ndax nit ki mën nga mokkal alxuraan, jékki-jékki di ci juum, ndax ñoom sudey si ñeneen boroom xam-xam dañ koy def. Boroom xam-xam yu mag dañuy juum, ba ci faatixa sax nit ki mën na cee juum. Waaye nag li tax ñu ciy tontu mooy naafeq, yenn naafeq yi ñoom ñoo tax ñu ciy tontu. Mooy ku mel ni kii, xaaral ñu woon leen ko, waaj yi nii moom moo tax ñu ciy tontu. Ñoo xamante ni jàpp nañ ne mbàkke mbàkke yi ñoom, boo xasee doon mbàkke mbàkke, yow dootoo juum wala doo def erreur. Te ñoom même bu dul juumu alxuraan bii nii, ay mbir yu gën a garaaw yi dañ koy def, mooy di bokkaale yàlla, jël àq yàlla di ko jox seen maam. Ñaata yoon ngeen koy fiy gis scandale yi nga xamante ne moom mooy am fële seen dëkk ba, ñoom rek ñoom ñoo ko fay def daanaka. Duggal ci internet bi nga tàppe scandale yi nga xamante ni mbàkke mbàkke yi moom la ñuy def, ay trafiqué faux billets, ah, dañ koy def. Lu mel ni di tëddee doomu jàmbur yi ba pare sax rey leen, dañ koy def. 27 personnes yooyu nga xamante ni dañ leen tëddee woon, ki ko defoon mbàkke mbàkke la. Te loolu moo gën a bon, looloo gën a garaaw ko juum ci alxuraan, di jël àqu yàlla di ko jox seen maam, looloo gën a bon. Mi ngi fi. Kii moom moo tax ñu ciy tontu, ñu wan leen ne leen dafa juum. Kon kii défendre gi mu koy jéem a défendre, looloo tax ñuy wane ne kii dafa juum. Waaw, waa ji nag man xàmme naa ko, xaw ma turam, mais nit la koo xamante ni nit ku nafiq, koo xamante ni ay caaxaan rek lay défendre. Moom daal jàpp na ne mbàkke mbàkke yi ñoom dañoo nekk nit ñoo xamante ni ñu exceptionnel lañu, te fekk ne yow ñoom ñoo fi daa ko def ay caaxaan. Lu ne mi ngi ci am seen dëkk boobu noonu. Temps yi la passé la fi génnoon di jéem a layal Baay Faal yi nga xamante dañuy ñëw di dóor nit ñi ci loo xamante ni du dëgg du yoon, te ñoom ñu nekk ci mooy yàlla, bàyyi santaane yàlla, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem màkk, bàyyi joxe azaka. Loolu waxu ci, mu leen di jéem a défendre. Nañu déglu waa ji ba pare, wala moom ñu déglu ko ba pare, après ñu tegal leen ne leen waa ji dafa juum, ñu déglu ay waxam.
Asalaamaaleykum sama mbokku taalib yi, sama gars yi, du jàll, munta jàll, munta nekk, parce que gis naa ñoo xam ñi ngi profité léegi naan xool leen sëtu Serigne Touba bi nga xam ne munta tari xolo onze bi rabbil falaxe. Jamais, loolu mënul jàll.
Mbokk yi, dégg leen ko sax ni muy waxee qul a'udhu bi rabbil falax. Mënu koo sax moom mii di wax nii, di jéem a défendre sëriñam bii muy jéem a défendre, mooy sëtu Sëriñ Touba bi muy jéem a défendre nii. Moom li muy wax nii sax mënu ko. Qul a'udhu la mi ngoog, nañ ko dégluwaat, ñu arrière ko.
Asalaamaaleykum sama mbokku taalib yi, sama gars yi, du jàll, munta jàll, munta nekk, parce que gis naa ñoo xam ñi ngi profité léegi naan xool leen sëtu Serigne Touba bi nga xam ne munta tari xolo onze bi rabbil falaxe.
Qul onze.
Jamais, loolu mënul jàll.
Qul la, qul a'udhu.
Dafa tari xolo onze bi rabbil falaxe ba mu jeex, daa tari faatiha ba mu jeex, mu tari xolo onze bi rabbil falaxe ba mu jeex.
Qul a'udhu fan la
Doogo muslu, jël xolo onze rabbil falaxe, jël yu ministère yi waswaasil xanaas yi di ko jeex, di ko boolewaat ak xolo onze rabbil falaxe yi, di wax: yow yàlla, yàlla na ñu musal, yàlla na ñu musal ci bëti nit ñi, yàlla na ñu musal ci lamiñu nit ñi, parce que mbooloo la doon ñaanal. Ba mu paree mu doog a tariwaat xolo onze bi rabbi naas yi ba mu jeex, doog a wax subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Léegi dañuy ànd diglu bi muy tari xolo onze bi rabbil falaxe ba mu jeex, doo ko commencé cuqat, parce que yéen jàngu leen, xamu leen lan moo taxoon mu doon cuqat xolo onze bi rabbil falax yi ba noppi di ci boole ministère yi waswaase xanaas yi. Xamu leen lan lay firi, lan la doon muslu. Déglu leen ba noppi. Seex bi nga xam daa jàng ban jël ko yóbbu ko bitim réew mu jàngi, ngeen naa sët Sëriñ Tuubaa mu ta tari xol. Déglu leen, déglu leen ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min.
Sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad.
Kon foofu toj na, foofu toj na. Fanaanoo leen ko ba suba ak jàmm. Lii jàllul, wutiwaat leen.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, waxi naafeq yi muy wax nii. Nit ki bu jàng jiyee ba ñëw nag, dafa mënta juum. Li mu moo tax docteur Ahmad Lo bind téere boobu noonu, Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, muy wane suufi yanke yi ni ñuy sellalee seen nit ñi. Dañ leen di jox sax place Yàlla. Kan moo dul juum? Yàlla rek moo dul juum. Waykat yi sax dañ koy woy naan nit ku dul juum amul, Yàlla rek moom moo dul juum. Li moom mooy taqdisul asxaas fi fikri suufi. Yaa ngi koy jox martabay Yàlla parce que da nga jàpp ne moom du juum, te Yàlla rek moo dul juum. Melokaanu mat kenn dong moo ko amee, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon lii nii waxi caaxaan la. Léegi nañ déglu fi nga xamante ni waa ji daf ko doon tari juum. Xaw ma sax turam, jéem ma sax xam turam. Waaw, lijjantiwuma ko. Lii nii bu nekkuloon na waaju naafeq gii nga xamante ni ci lu nekk lay wax, di jéem a défendre ay caaxaan ni, kon du ma ci sax wax. Damay xam ne lu naturel la, ndax doomu aadama day juum.
Mu ñaan ko ngir suñu candidat am ndam. Bismillah, bismillahi rahmani rahim. Qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri haasidin izaa hasad wa min sharri izaa hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'uuzu bi falaq min sharri waswaasi xannaas. Qul a'uuzu bi falaq min sharri waswaasi izaa hasad.
Gis ngeen ko.
Qul a'uuzu bi falaq min sharri waswaasi izaa hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'uuzu bi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswaasi xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas.
Waaw mbokk yi, xam naa li ci jiitu mooy montage yi nii moom def ma ko ci nii laa jotee vidéo bi, reetaan yeegi ci aju. Waaye sëriñ bi dafa juum, xaw ma sëriñ la, xaw ma lan la, waaye dafa juum. Waaw, mi ngoog. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min charri alwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaas.